Judiciaire circulait d'abord sur les réseaux sociaux, parfois amplifiés par des tribunaux médiatiques acquis au pouvoir, avant même que la personne concernée n'en soit officiellement informée. Ñuy ñaawlu tamit mooy loo xamante ni jëm na ci convocation yoo xam ne daanaka ci mbaali jokko yi lañ ko njëkk a yëgee, te sax yenn saa ñuy xaabaabal ci yokk ci lu ci amul, wala sax muy dem bay fës ci barabu taskatu xibaar yi nga xamante ni dañ koo def sax ab attekaay, maanaam tribunaux médiatiques yoo xamante ni sax boo ko doon xool ba xool da ngay jàpp ne ci loxoy nguur gi la nekk. Loolu nag sax di am ci jamono bi nga xamante ni ki mbir mi soxal sax amul benn officiellement lu ñu ko yëgal ci loolee. Rassemblement pour la vérité, ànd si dëgg, moom nag mi ngi reste vigilant quant à l'évolution de cette situation et appelle ses militants, sympathisants ainsi que l'ensemble des citoyens donc attachés aux principes démocratiques à demeurer mobilisés dans le respect des valeurs de responsabilité, de dignité et de paix. Le parti poursuivra avec détermination et sérénité son combat pour la vérité et pour la défense des intérêts supérieurs du Sénégal. Maanaam ci jeexal, ci tënk, mooy kuréelu parti googee di ànd si dëgg mi ngi nag bàyyi xel bu baax a baax mbir yi fan la wànne di mujjee ki gëtëm. Waaye tamit mi ngi woo ay militants am ak i soppeem, sympathisant ak mboolem ñi nga xamante ñoo di askan wi bëgg lool takkook seen i doxalin ci wàllum principe démocratique, ñu gën a nag takku def wenn say lépp rek ci sàmmonteeg suñuy jikko di valeurs yi ak responsabilités yi, ba ci sax dignité ak paix ci jàmm. Loolu lépp nag parti bi nee na nag dina bàyyi xel li nga xamante moom moo di mbir mi, te dina ci dem ak dal di sérénité, waaye tamit dina topp xeex bu ni mel ba dëgg yi dana fës lool ci xeexal li ñuy wax intérêt supérieur du Sénégal. Noonu lañ ko tënkee ci bataaxel bi, Yamoussa.
Defe naa amati na solo, Abdoulaye Ndiaye. Kon point bu njëkk boobu dañ ciy jeexal ak Cuun. Xam naa moom dina ci apporter analyse juridique ci kàddu Cheikh Omar Diagne, moo xam ci kàddu Maître Moussa Diop sur le plan juridique. Mais d'abord sa appréciation laataa ñuy ñëw ci côté àtte, lan moo leen di xaar?
Bon, xam nga ñun Sénégal moom des fois dañuy jaawatle liberté ak tooñ.
Dañuy Sénégal dañuy jaawale liberté ak tooñ.
Waaw.
Ok, lan mooy différence bi?
Liberté, bu dee da ngaa bëgg, constitution moo la ko may, dëgg la, constitution moo la may liberté, may la droit. Mais constitution ci fi mu la may liberté, droit, daf ne daf ko bind. Maanaam bu doon dañ naan, bu doon dañ ko mën a natt mu simple, dañ naan déglu bu baax, dañ lay expliquer: am nga sañ-sañ def li, def li, def lee, am droit def lee. Ñu ne la mais déglu, sa liberté ak sa droit yooyu da nga koy exercer ci condition yoo xamante ne loi moo ko définir. Mooy nit ku ne am nga droit manifester, sénégalais bu ne am nga droit, mais pour nga manifester, yoon da ko encadré. Léegi ñu ne la les conditions, les droits et les libertés s'exercent dans des conditions prévues par la loi. Mooy loi, maanaam ni ngay am sañ-sañ def ko, yoon daf koy bind noir sur blanc, nee na nii nga koy defee. Tey am nga droit dem fu la neex ci réew mi, demal palais, demal dugg palais, condition dafa am condition. Ah, am nga droit taal musique, tegal fi musique nga xool balaa 2 heures du matin ndax duñ la jàpp wala duñ la dañ lay jàpp. Donc kon liberté boobu nga am, wax su la neexee nga wax fii ba 6 heures de temps, kenn du la jël tant que defuloo lu ñaaw. Mais tey soo teegee même bi dee une heure de temps ngay xas niw, loolu liberté. Di saaga diw, loolu liberté. Du liberté d'opinion, du liberté lu mu ci mënti doon, ni d'opinion, ni d'expression, ni de communication. Donc liberté dafa am limite. Limite de liberté bokk na ci diffamation, sosal, waxal nit, yàq deru nit, limite la. Saaga nit, injure, limite liberté d'expression la. Wax lu nekkul dëgg, liberté d'expression loolu limitam la. Donc tey kon mënoo justifier wax lu ñaaw wala wax loo xamante ni bu ñu la laajee preuve mënoo ko indi, mënoo koo justifier ci liberté d'expression, mënul nekk. Sinon mën nga ko justifier politiquement, mais boo demee ci kanamu àttekat bi wala kiy toppaate, loolu moom du dugg ci noppam bi fii, du dugg ci noppam. Léegi nag lu mel nii su amee, kenn rek moo la mën a woo, muy procureur de la République. Foofu nag fenn laa dul faafu lay xalaatee tuuti, mën nañ soppi ni ñuy doxalee nag des fois. Mooy tey Xam nga ku ñuy wo, xam nga da nga dégg ñu naan ñu ngi koy wër, ñu ngi koy wër, ñu ngi koy wër. Pour man, sénégalais ci lu mel nii, buñ la dañ la war a woo, certes, mais joruñu lay wër. Tu n'es pas un criminel, doo assassin, doo meurtrier. Li nga wax su grave ba grave, lu ñu lay toppee ay diffamation la, diffusion de fausse nouvelle, loolu kese la. Donc kii ngay topp du criminel et dafa yoon dafa sew. Suñ la nee dañ la na nga dem wuyu ji des réceptions, loolu même buñ la ko waxee, lu muy tekki mooy waxuñ la ne dañ lay jàpp tëj la de yóbbu la, maanaam dañ lay jàpp mënatoo yóbbu la, waaye dañ lay tey tekki ne procureur, maanaam ki ñuy jox kayit gi, nee na heure bu ñu la ko jébbalee rek topp ñu. Ça veut dire que duñu la fi bàyyi. Léegi mooy waral des fois ñu naan jàpp nañ ko manu militaire yi, dugal nañ ko ci oto bi, parce que kayit bi dañ ciy bind heure boo ko jotee des réceptions. Kon
Leeral boobu cuun am na solo. Parce que parfois nga dégg ku ne nit fekk nañ ko ci këram, cueillir ko yóbbu.
Léegi nag du cueillir. Parce que ci kayit bi dañ ciy bind des réceptions la, ñu ne la ñëwal 10 heures suba. Kon bu dee dañ la 10 heures suba, bu ñu la ko joxee dañuy dem seen yoon. Léegi nag bu dee des réceptions, bu ñu ñëwee kayit bi duñ ko mën a bàyyi foofu parce que Parce que kayit gi bu doon dañ la ne ñëwal suba, am na beneen kayit bi mandargal na yow jot nga kayit bi, récépissé la.
dañ lay yóbbaale.
Moo bu ñu la ko joxee da ngay décharger wala ñu nga jox ko sa waa kër wala sa gardien. Buy wane ne yow mii bu ñuy seet fekk nañ sa kër, waaye jox nañ ko sa gardien. Li ñuy defal li ñoom ñu def récépissé, ku leen yónni ñu dem jox ko loolu. Pour xamal kilifa googu ne leen ki ñuy yónni moom pour ñu jox ko convocation bi day fekkuñu ko fa. Waaye voici preuve bi wane ne am na ku ko jege kuñ ko jox. Kooku dina ko jox. Léegi kooku nag aussi bu amul ndigal, bu ko neexee ne man sama nekku ci, laalu ma ko. Léegi mais bu ñu la nee des réceptions, kooku doo ko jox kenn, parce que des réceptions mooy ki nga soxla moom, il faut nga gis nga ne ko sëñ bi, kilifa gi nee na nga dem wuy ji ko ginnaaw bi nga jotee léegi léegi kayit. Léegi nag loolu mooy loolu nag, loolu aussi soo ko defee, procureur su ko defee wala commissaire su ko defee, buñ la ñëwee di la seet si, da ngay ànd ak ñoom.
Nga accompagner leen.
Waaw, léegi nag suñ la gisul mooy waral ñu lay wër. Léegi wër boobu nag après nañu
Parce que souvent wër boobu tamit da ngay gis ñu dawal quelque temps ñu ne non, man wëruñu ma, ñi ne jotuma convocation. Alors que effectivement wër bi am na.
Am na, wër bi am na, mais yow
Non, parce que lu tax may leeral foofu, jëwriñ yaa Moussa, doo dégg ñu ne la diw ñu ngi koy wër, ñu jékki saay mu ne non, jotuma convocation, alors que en réalité bi ñu ñëwee di ko jox convocation bi nekku fa.
Léegi
Moo ne kenn dootu wuyu convocation vendredi.
Léegi nag loolu ñaari ñëpp ku ne am na dëgg. Kii ñu ngi koy wër, mais moom
kii tamit nee na am kenn wëru ko effectivement, mais loolu daf sew sew la boo xam ni foo ñu leeral ko pour nit ñi ko, parce que parfois tu as l'impression que ni dañuy wane ni nii dañ koy wër fekk wëruñu ko, c'est ça.
Et que les gens sont
Waaw, te loolu mën nga moom mën na ko bañ a tuddee daw. Parce que bu dee nga am ñaari kër wala bu nit ku ne man su ma neexee, man suis pas obligé ma nekk sama kër par exemple.
Exemple, da nga am ñaari kër.
Non, par exemple tey man Sénégal fii ma aw ma compte bu may rendre état au Sénégal ne ko fii laa fanaan par exemple. Su ma neexee fanaan Parcelle, su ma neexee dem Thiès. Waaw, léegi su dee Parcelle nga ma xamee, après nga ñëw fekkoo ma fa, nga ne da nga may wër. Li man du ma la woo téléphone ne maa ngi fi di. Mais da ngay wër gisoo ma, maa ngi Thiès. Su ma xëyee Thiès ñëw Dakar, wala su ma jàppee ne damay am soxla foofu, yëgu ma ne jotoo la ma téléphone.
Mais Thioune, une parenthèse. Avec l'évolution du monde actuellement, ak l'IA et cetera et cetera, est-ce que tamit convocation dañuy yemati rek ci yóbbu ko ci nit? Est-ce que mënuñu àgg ci yeneen moyens, yeneen canaux de communication yoo xam ne c'est plus rapide pour accéder à cette personne?
Bien sûr, mën na nekk, mais Sénégal tollu foofu.
Parce que nous sommes très en retard par rapport à ces genres de pratiques.
Est-ce que yow sa police, sa commissariat koñ xam na fi nga dëkk?
Yàlla bu mu ko xam.
Non, wareef la, dafa jaadu. Non, dafa jaadu.
Non, c'est vrai.
Oui, c'est ça.
C'est de la même manière que li ma wax naan quartier yi, même délégué de quartier war nañu xam kuy dëkk ci koñ bi, ku fay yeew, ku fay fanaan.
Soo demee Soo demee yenn dëkk yi comme États-Unis, gis nga cité yi, cité dafay am benn ay porte, nit ku fay dugg ku ne, nit ñu dëkk ci cité bi ku ne xam nañ fu mu ne.
C'est base de données.
Bu amee yow bu dee gan nga, da ngay wax nit ki foo jëm. Tant que waxuloo doo dugg. Même sa fii Dakar am na. Mais aussi waaw.
Même fii Dakar am na ci ay quartiers yoo xam ne man dugg naa fa guddi, mais dañ lay laaj fan nga jëm ak
Voilà, soo amul doo dugg.
Mais même ci diaspora bi am na ñoo xam ne amuñu problème mu carte séjour yi. Xam nga lu koy indi? Parce que nanguwuñu wax seen domicile fan la, nanguwuñu bu ñu tuxoo du ñu nangu joxe seen domicile, du ñu nangu wax ne man fii laa dëkk, te loolu dafay bokk ci conditions yi pour nga am carte séjour.
Voilà, léegi loolu li tax loolu muy jafe mooy ku ne da nga koy xoolee sa morom, sunu sa bopp. Ñaata yoon la ñuy déménager? Bi nga déménager, fi nga nekkoon, fi nga dëkk bees, waa koñ bi kenn xamul yow foo jógee.
Mais commune, maanaam administration locale boobu, xamul yow foo dëkk, xamul yow yaay kan, xamul sa adresse. Léegi police kon bu lay seet, lan la lay wooyee? Lu dul wuy kaay wuy police. Nu muy def? Da lay woo: sëñ bi, kaay wuy police. Moo tax appel boobu bu lay woo day nekk office convocation. Moo tax déggoon naa benn jour benn waaye ne buñ la wooyee police téléphone, buñ la wooyee sax mul dem. Sëñ bi, convocation da ngay dem. Tax doo dem? Kiit buñ la convoqué da ngay dem, buñ la wooyee da nga war a dem. Soo deful, buñ la jàppee dañ lay defeere de. Loolu moo jarul ngay sonal sa bopp. Léegi nag li am solo mooy ci kàddu jooju, man ñaari nit ñi ñëpp dañu wax, man ànduma si. Ñu ñaar li ñu wax ñëm ñëpp ànduma si.
Lan moo leen ci mën a fekk juridiquement parlant?
Benn Ki njëkk ki mooy ki njëkk a wax.
Mooy Maître Moussa Diop.
Waaw. Lu mu njëkk a wax mooy tey xam nga dafa am loo wax dafa jafe prouver.
Ñu tàmbale ci moom. Waaw, defe naa seen Cheikh a ngi koy wax sànq de bu ñu la laajee sa preuve.
Dafa jafe prouver.
Waaw.
Te yow ki lay woo lenn la lay xaar, preuve. Amul, c'est-à-dire amul man may avocat, man may maître Moussa, yorom nekku si.
Du sax souvent ci côté boobu rare nga gis ku rëcc ci diffamation.
Waaw, loolu parce que li ñu lay wax mooy.
Moo tax souvent dañ lay jàpp.
Dinaa la wax ñeent yi laa lay wax, te loolu bu demee suba wala ginnaaw suba loolu lañ koy wax.
Ayca, fàttali ñu ko.
Benn, soo demee ci yoonu Sénégal, dafa wax ne article 258 daf ne toute allégation, maanaam bépp kaddu boo yëkkati jëmale ko ci nit, te bi nga koy wax nga jublu ci wala mu mun jur nga yàq deram.
L'honorabilité.
Yaa ngi dégg? Honorabilité, nit ki ngay wax rek moom kese moo ko mën a seede ne laal nga sama, xotti nga sama, laal nga sama honneur. Loolu li lay metti sa xol, sa soxna mën na la mën na compatir di jéem a naxarlu ak yow, mais li ngay yëg fii mu kenn moom kese, yow kese yaa ko mën.
Mais yow Si wàllu justice, non.
Waaw.
Du nit ki alalam ak deram, c'est sacré.
Waaw.
Ñu may ko mu yeggal.
Léegi loolu laa bëgg a wax, maanaam li ñu tuddee préjudice moral.
ñu may ko mu yeggal, waaw.
Yow mi koy dund, yow kese yaa mën a wax ne lii fii la ma toll. Par exemple man sama saaga, mën nga sentir saaga bi métti na ma si sama comportement, mais ni ma koy dundee fii mënoo ko xam yow. Li mooy préjudice moral. Léegi loolu day laal sama honneur. Léegi moo tax tey kon yow kese yaa xam lu li ñu la wax nii fan la la toll, yow kese yaa ko mën xam. Donte mën nga ko sentir sama mer wala may reetaan, nga gis ne kii liñ ko wax métti na ko, mais fii ni mu koy dundee yow man kese maa ko xam. Loolu mooy l'honorabilité. Ñu ne si bu dee dafay porter atteinte à ton image, yow li ngay tekk ci dëkk bi ak bët bi ñu lay xoolee mooy considération bi, su dee da nga koy laal, ñu ne même bu dee da nga koo jëmale ci benn corps, nga ne armée wala police wala nga ne gendarmerie wala nga ne gouvernement bi, liñ ci jublu nga mën a xotti seen orma, ñu ne la loolu dañ koy tuddee diffamation. Diffamation, soo wàccee ci suuf ci loi boobu, article 258 daf ne bu fekkee da nga koo waxee ci moyen de diffusion publique. Moyen de diffusion publique mu ne la mooy lan? Mu ne la demal ci article 248 bi, ma wax la lan mooy loolu. Mu ne la bu dee da nga koo waxee ci télévision, nga wax ko ci cinéma, nga wax ko ci réseaux sociaux yi, nga waxee ko ci bind tract wa di ko séddale nit yi, wala nga nekk ci réseaux sociaux, ci nu chaînes yi ñuy wax comme Sénégal 7, nga waxee ko fa, loolu mooy moyen de diffusion publique. Ñu ne loolu dafay jur lu ñu tuddee diffusion de fausses nouvelles, article 255 du code pénal sénégalais. Mu ne la diffusion de fausses nouvelles mooy lan? Nga wax wax joo xamante ni du dëgg, nga jàllale ko, nga reproduire ko, nga produire ko, wala nga divulguer ko, wala nga jël kaddu joo xamante ni xam nga ne c'est des kaddu yu ñu inventé la, mooy des propos falsifiés ou bien des propos mensongèrement attribués à quelqu'un, mooy wax joo xamante dara du ci dëgg, nga féetale ko nit, nga ne diw moo ko wax wala diw loolu la doon. Su boobaa buñ la wooyee, len lañ lay laaj: indi liy firndeel sa wax. Soo ko mënul indi, dañ lay jàpp. Loolu kese la, amul leneen. Soo ko mënul indi, dañ lay jàpp. Amul layam layam, amul dara, amul. Te soo demee ci article 139 du code de procédure pénale, lu mu wax dafa la daf ne procureur de la République de moom bu bindee këyit ne ñi ñuy topp ci Sénégal ci article 55 ba 100 ak 255 bii nekk diffusion de fausse nouvelle, nit kooku noonu bu procureur bindee, amul kenn ku la mën a teye dem ci kaso bi. Amul Sénégal, même président mënu ko, même premier ministre mënul non bàyyil sama jarbaat loolu la, sama xarit la, wala jébbal naa ko. Dañ ne même bu dee moom la, di nga dem kaso. Et loolu c'est très clair. Léegi nag bu fekkente ne loolu lañ lay woowee, donc mën nga préparer. Léegi nag en général, comme li jëwriñ wax, nee na Abdoulaye Wade nee na bu ñu la wooyee vendredi jarul ngay dem. Loolu pratiquement d'accord, dëgg la, dañ ko tàmm di gis ci réew mi, mais loolu du yoon.
C'est-à-dire que buñ la wooyee, boo bañee dem, loolu da nga koo def sciemment, yaa ko tey. Donc loolu aussi, il faut waruñ dem benn toll foofu noonu. Mooy kon nit bu xamee loolu, dañ lay woo benn vendredi, après xam nga ne ñu ngi lay woo, après nga ne du ma dem wuyu ji. Loolu aussi bu yàggee day jur défiance, mooy justice woo la, nga ne du ma dem parce que su ma demee ñu woo. C'est-à-dire que jour bi ñu la woowee, man dama jàpp ne quel que soit jour bi ñu lay woo, muy lundi, muy dimanche, et loolu justice moo ko war a prouver moom tamit. Mooy tey le fait que nit ñi ñi tàmm soo leen wooyee vendredi dañuy toog fa week-end, da ngay fexe ba nit ki da nga koy téye parce que da nga ko war a téye, nga bàyyi ko parce que da nga ko war a bàyyi. Peu importe dimanche, lundi, samedi, loolu amul, le jour là amul sens. Li am sens mooy soo gisul lu war a tax nga téye ko, même bu dee fajar dimanche, bàyyi ko mu ñibbi këram. Léegi même bu dee lundi la, soo gisee lu war a tax nga téye ko, da nga koy téye.
Cuun, tribunal duñu liggéey samedi ak dimanche.
Non, waxin la Ah, mais ki lay garde à vue, commissaire, bu la defee garde à vue, commissaire a les moyens de parler au procureur de la République.
yow it jàppee samedi da ngay fanaan.
Suñ gisul si yow indice sérieux yu grave, la ngay xanaan foofu, la fay def? La fay def?
Baax na.
La fay def? Man la bàyyi. Bu dee defuloo dara wala amuloo lu sérieux luy war a ne yow war nañu la téye, commissaire kilifaam procureur la, mu woo ko ne ko: monsieur le procureur, kii de dañ koo jàppoon lii, ñu joxtoon lii la, wante finalement lii la. Procureur ne bàyyi leen ko wala ngeen téye ko. Simple que ça.
Ok Thioune, pour terminer ak seen communiqué, parce que waa kuréelu defe naa Rassemblement pour la vérité, ànd ci dëgg bu Cheikh Oumar Diagne, dénoncé nañ benn tentative d'intimidation de la part de nos autorités. Lan ngay tontu ci loolu?
Moi, je partage pas cette phrase. Non. Depuis combien de temps il n'a pas été convoqué? Depuis combien de temps il a fait des sorties multiples? Depuis combien de temps? Mais wax ju mu wax, sëñ bi, dama la wax benn affaire. Li Ousmane Sonko wax ak loolu mu interprété wax Ousmane Sonko noonu nag, c'est pas la même chose, hein, parce que on a man déglu naa Ousmane Sonko, li mu wax ci université bi ak li mu interprété kàddoom du noonu. Da parce que daf ne Ousmane Sonko jaru ñuy wërati responsable yi, Ousmane Sonko moo joxe ndigal, xaw ma ñu def lan. Waaw sëñ bi, loolu su doon loolu la, procureur jaru muy def enquête bi, dañoo jàpp Sonko ak ministre bi lay wëree responsable. Procureur ne mën nga ko gëm, mën nga ko weddi, procureur nee na Abdoulaye Ba mooy étudiant bi jógee ci quatrième étage daanu. Léegi yow Ousmane Sonko ci Assemblée nationale mu ne la kii nga xamante ne moom mooy ministre de l'Intérieur, maa ko woon ne ko jëlal say responsabilité. Est-ce que jël say responsabilité mooy demal nga rey nit? Te ku loolu ci ministre de l'Intérieur, ministre de l'Intérieur bu dee dafa am trouble à l'ordre public, jël sa responsabilité mooy fexe ba ordre public bi kenn du ko salfaañe. Loolu mooy jël sa responsabilité. Mais ministre de l'Intérieur sañul wax nit demal rey nit, premier ministre sañul wax nit demal nga rey ko. Kon nit su demee ci terrain bi, loolu am ci, kooku responsabilité directe du ministre, c'est moom mooy responsabilité, parce que ci réquisition bi binduñu ci dem leen ngeen rey, dañ ci bind dem leen ngeen maintenir l'ordre public. Loolu lañ ci bind. Maintenant dans le maintien de l'ordre, mën na am dérive, mais ces dérives là, c'est des actes isolés, et ku ko posé mooy bu dee policier moo ko def, policier bi ngay topp.
C'est important.
Parce que bu dee ci wàllum torture, soo demee ci article 295-1, daf ne l'ordre d'un supérieur ne saurait être invoqué pour justifier l'acte de torture. Mooy sa kilifa bu la santee defal sax nga gaañ jàmbur, mënoo wax ne kilifa gi moo ma ko sant moo tax ma def ko, dañ naan dañ lay tëj. Waaw, léegi kon kilifa gi bu dee sañul la ko def loolu, kon kay boo nekkee ci terrain bi, réquisition boo ñu bindal la maintien et rétablissement de l'ordre public, y a pas ordre de tuer. Léegi soo demee nag nga def dérive wala de loolu juddu fa, war nañ def enquête ba xam ne yow policier bi wala civil bi luy sa responsabilité. Mais kilifa gi nga xam ne moo joxe ordre bi mën na bañ a am tout de suite mu la ñu tuddee responsabilité, parce que moom santu la nga dem rey. Ah, parce que tey policier buy kajji moto bi, dañ ci bind ci ordre bi boo demee ci maintien loolu da ngay kajji moto bi.
Déedéet, kenn santu leen ko.
Waaw, bu dee moto nga warul kajji, est-ce que da nga war a rey ni?
C'est des cas isolés.
Ah, loolu quand même, loolu il faut.
Ñoom seen responsabilité, mais pas seen Macha Allah.
responsabilité moo engagé wu. Parce que bi ngay ne waxul la nga rey.
Amati na solo.
Ba pare ministre bi nee na amul bu ñuy dem ci ordre, dañu ne kenn warul dem ak arme.
On parle de maintien de l'ordre.
Waaw, maintien de l'ordre. Léegi après nga ne kon booy bi dee na yooyu. Bon, yooyu.
C'est important.
Xaw diis nag yow tamit.
C'est important Thioune, munoo ñàkk ci jotaay bi. Leeral yooyu dafay faral di am solo. Abdoulaye, bu fekkee am nga ay précisions balaa ñuy jàll ci point bi ci topp.
Moom il a bien
Ñëwal, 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 Mohamed.
Dégagé des éléments d'explication par rapport ak le champ juridique ci côté yoon bi. Dama ko ci compléter tuuti parce que tey jii on parle de qui? On parle de maître Moussa Diop. Maître Moussa Diop lan la? Avocat la. Mais est-ce que maître Moussa Diop en tant que avocat, est-ce que maître Moussa Diop en tant que avocat dañ ko jàpp Ci dañ koy convoquer, peut-être dafa fauter dans l'exercice de ses fonctions. Non. Donc angle juridique bi par rapport ak l'immunité de l'avocat, foofu du fa poser problème, parce que il est considéré ici comme un citoyen comme tout le monde. Pour des propos yoo xam ne dañ koy jàpp ne il est tenu responsable par rapport à ces propos yi mu génn. Maintenant nag, angle sociopolitique aussi dafay ñëw, parce que est-ce que amul un levier moral bu mu évoqué, c'est-à-dire que am na cible bu mu soxla ci sa communication, parce que au-delà d'être un avocat, il est un acteur politique. Am na cible bu mu soxla, am na communication. Est-ce que l'intérêt, c'est pour informer le public wala c'est pour porter sa communication? Parce que tey jii, d'aucuns pensent que ne sax pour exister politiquement, il faut parler, non seulement citer le nom d'Ousmane Sonko, automatiquement ça fait le buzz. Donc loolu aussi mën nga ko fa dugal. Beneen aussi mooy ci côté liberté d'expression bi ak de presse bi, wax nga ko sànq, parce que dafay poser question aussi où s'arrête la liberté d'expression également, mais aussi lii nga xamante moom moo di la diffusion de fausses nouvelles, parce que ñaar yooyu aussi dafay xaw a difficile, parce que fii dañuy jàpp ne yaa ngi am nga sañ-sañ wax sa xalaat ci askan bi, ci penc mi, mais tënk nañ la ci bul créer ordre public. Maintenant nag, ci angle bële, ñii di défenseur des droits di wàllum liberté d'expression dañuy convoquer que ne kii am na sañ-sañ wax leneen, mais état bi am na tamit vigilance pour mu xool est-ce que ki li mu wax ni munu am ngañtef ci penc mi ba indi trouble l'ordre public, d'autant plus que ñu ngi ci situation boo xamante ni c'est une question bu sensible boo xamante ni mi ngi jëm ci wàllum ñi ngi wax liste bi allongé par rapport ak la traque de ces personnes. Donc nga yëkkati de tels propos jëmale ko ci nit ku toll noonu, mu nekk ko am ndombal tànk bu mag ci réew mi, jàpp naa ne mën na nekk ay lourdes conséquences. Beneen bi aussi mooy tey jii ki nga xamante moom moo ko yëkkati, am na tamit politiquement looy dellu interroger ci histoire am, ci yàgg naa attaqué, yàgg na leen a wax lu ne, yàgg naa boo xool sax maître Moussa Diop moo fi waxoon ne bi ñuy ci côté autoroute bi ñuy wax autoroute bi waa Touba voté xaw ma lan, ñu jël ko dajjiti ko, gis nga tolle bu mu joué bu mu juróon ci espace public. Donc pour wax ne souvent conseil dérapage yi am ci langage yu leader politique yi, loolu jàpp naa ne aussi am na ci, te jàpp naa ne maître Moussa Diop mënoo koo génne foofu. Donc pour jeexal ne dina difficile lool aussi mu mën a rëcc ci propos yooyu. Day ñëwaat ci la Serigne Cheikh Niass sang bi waxoon que pour nga indi preuve yu mel noonu dana doy waar lool ci nga nag yëkkati nit ku mel noonu, nga ne xaritu ay nguur, dafa am ay xaritu yoo xamante ay borom ñaari tur yi. Xam nga loolu rek déjà dafa nekk loo xam dafa rëy ci moment boo xam ne ngay jàpp ne am na pression, j'utilise le conditionnel, qui aurait mu mën a def tey mu tax jël dogal yu ni mel ba tax criminalisé wuñ di daw di dellu ginnaaw. Loolu tamit da nga koy dugalaat, ngay créer beneen tolle ci sujet bu sensible bu mel noonu, voilà.
Ëpp ci xaritam yi, ñaata xarit la am?
Lu ci munti am, xam naa danañ xaar fu wànnent di mujjee ki gëtam. Soxna laal la, damay delluwaat ci yow di nuyuwaat internautes yi, mel na ni yéen a ngi.